Ma si yëkkati ay kàddu mooy waxuma nag du gudd, mais du gudd du gàtt. Kii dama bëgg sëriñu murit jël Ablaye Wade ak Macky Sall jox leen, jubboole leen, ndax réew mi benn la, kenn mënu koo xar ñaar. Sànq loolu laa doon wax kële sëñ Mountakha na leen boole, ndax Ablaye Wade papu Macky Sall la. Macky Sall na xam ne kii papam la. Loolu rek la amoon lu may wax.
Macha Allah, kaddu yi rafet na. Xam nga rek xale la, wante yëkkati na kaddu yu nga xamante ni kaddu yu am solo la. Loolu la askanu Sénégal gi yëpp di ñaan ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall ak ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Ablaye Wade, ñu fexe ba juboo nekk benn, ndax ki nga xamante ni moom moo di Ablaye Wade moom moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo nekkoon président de la République, wante it nekk papa ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall, moom mi nga xamante ni moo ko tette ci lu jëm ci wàllub politique ba xamante ni tey moo fas yéene moo mën a wutu ki nga xamante ni moom moo di Ablaye Wade. Donc ñuy ñaan ñi nga xamante ni moom moo di sëñ Mountakha di xalif général des Mourides mu fexe ba ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moom moo di Ablaye Wade ak Macky Sall ñu mën a jubóo. Ñu ngi xamal léegi ki nga xamante ni moom moo di sëñ Mountakha fi mu toll nii mu ngi jumbal fi nga xamante ni moom moo di Masalikul Jinaan ngir waajtaay li nga xamante ni moom moo di julli bi, wante it ubbite juma ji nga xamante ni moom moo di juma Masalikul Jinaan. Ba tey ñu nekk ci fi nga xamante ni moom moo di buntu kër ki nga xamante ni moom moo di Ablaye Wade. Ñu koy ñuy jox ki nga xamante ni moom moo di Salif Fall, moom it mu yëkkati ci ay kaddu, nekk fi nga xamante ni moom moo di buntu kër président Ablaye Wade. Ñu fas yéene dem léegi ci Masalikul Jinaan ngir ubbite juma ji. Yan kaddu nga ci yëkkati?
Waaye sant Serigne Touba rek, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, di wax jërëjëfe maître Abdoulaye Wade, ndax bokk na ci tey li nga xamante ne ni moo tax jumaa ji taxaw fii, ndax moo joxe terrain bi, moo commencé liggéey bi. Serigne Touba nag moo koy fayal boppam. Serigne Touba mooy fay maître Abdoulaye Wade, kenn fayu ko, Serigne Touba koy fay. Ndax boo gisee sëñ Mountakha fii ci Ndakaaru tey, nga xam ne Serigne Touba ñëw, ndax Touba bi fi Senghor nekkee ñuy wut titre foncier, topp ko ci Senghor mënuñu ko am, topp ko ci Abdou Diouf mënuñu ko am. Maître Abdoulaye Wade di ñëw ca taalibe ga, ca dal ga, ci bëgg gu mu bëgg Serigne Touba, jox Touba titre foncier. Masaalikul Jinaan, Serigne Touba bindoon ko bu yàgg, amul kenn ku ci bàyyi xel. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee la taxawal fii Masaalikul Jinaan. Tey moom lii la ñu inauguré. Sant nañ Yàlla nag bi ko Yàlla mayee mu fekke ko. Te li ma ci gën a soge, gën ma cee neex, mooy tubaab bi nga xamante ne nii moo tere woon Serigne Touba mu julli ci réew mi, waxuma laa ci biir palais bële. Palais ba maître Abdoulaye Wade moo nekk président, dem jël sëtu Serigne Touba, Serigne Bara Mbacké, ne ko fi tubaab bi doon tege sa maam fitna, kaay nga nodd fi, nga julli fi ba ban ba xam ban tubaab ba la koy tere. Kooku maître Abdoulaye Wade ko def, ànd ceeg doomam le président Karim Meïssa Wade, mu liggéey liggéey bu am solo, jël ci matukaay yu mucc ayib. Te Karim Meïssa Wade bu ñëwee ba jël réew mii, di nga gis mu tabax yeneen Masaalikul Jinaan, jëmmalagul Serigne Touba, ndax taalibe la te Serigne Touba la bëgg te réew mi la bëgg. Di leen sant nag, di leen gërëm yéen itam ci taxaw bi ngeen ñëw taxaw buntu kër Ablaye Wade di def liggéey bu am solo. Vraiment Sénégal 7 kenn du yéen, parce que ñu ngi leen di suivre partout. Nit ñi laa bëgg ñu leen di bàyyi xel, parce que yéen kuy suivre seen i vidéo rek ak seen i information rek day am lu tàng jër, parce que fii kenn taxaw fi, yéen a fi taxaw. Yéen la fi Ablaye Wade may accès ngeen ñëw taxaw fii, ndax seen jub, seen sell, seen bañ a parparloo. Wax ji benn la. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.